Koo xam ne bëgg ngaa seedeeti Khalifa Sall day, da nga wax nag lan nga koy doyee. Eh way Samba, eh way Samba. Waaw, ñetteel ba nag mooy da ngay présenté wu taxaw physiquement, waaye ay yóbbanteeg yooyee jeex na fi. Daal dina cay toftal nag ne déposé nag léegi altine la ak talaata, jëli nag sa permis boobee. Waaw, alxamis ak àjjuma la. Moussa Taye bokk ci Khalifa Sall ci Vox Populi, waaw, daal dinay xamal Ismaïla Madior Fall ne ko yow gis nga yow sa fal gi lee, waaw, bu doon liquidé toroxal Khalifa Sall rek moo taxoon ñu fal la day, vraiment war nañ laa jaajëfal, mérité nga ay félicitation yow Madior, Ismaïla Madior Fall. Moussa Taye ci tribune yéene kaay, waaw, te yow toroxal Khalifa Sall moo la tax a jug laa la wax. Wàññi akam ak yelleefam démb, wàññi waat akam ak yelleefam tey, te bu subaa day transfèrement jëlee ko fa yóbbu ko feneen. Te gis nga Madior, war ngaa soppeeku di àndaat ak sa xel. Madior, la nga desee kës néew ci nite mbaax wàllum humanisme, waaw, yaa ngi koy ñàkk de. Laaste coowal Khalifa Sall nag ñu bëree bëri day, waaw, doon nañ ca ŋàññi président Abdou Diouf mi lé ci pataaral bi nga xam ne kon moom la ca Abdou Diouf nekke. Waaw, ñoo ñëwee juum nañ de, Abdou Diouf noppiwu ca de. Waa la wax li le, dama ne la laataa ñoo tëj Khalifa Sall ci kaso bi day, Abdou Diouf doon na ca doxoon ay tànku jàmm, médiation diggante Khalifa Sall mi lé ak Macky Sall, parce que Abdou Diouf, waaw, waxoon na Khalifa Sall ne ko d'accord te di loi kaay dil say ambition te ko ci suuf, nga ñëw jàppale kon Macky Sall ci 2019 bi lé, bu paree, waaw, daal di lay jàppale 2024. Waaw, dama ne la Khalifa Sall, waaw, moom lañ naroon a def kon directeur de campagne ñu Macky Sall ci élection bi la, bu ca jógee ñu daal di koy def nag ministre d'État. Yaa jum wala maa jum? Ma ne looloo am. Yéene kaa gi ne te Macky Sall day, waaw, lu jëm nag ci bu fi jógee kan moo koy wutu day, dañ ne woon warul tànn kenn ko bokk ci partem lépp ca dilwa. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xam ne day moom la Abdou Diouf yónni woon son émissaire, dama ne leen dem si yàlla ci politique ak Robert Sagna mi, waaw, d'accord woon nañu. Ousmane Tanor Dieng mi nga xam ne kon moom lañ doon yaakaar ne dana xajamal ko ndilwa, waaw, mais moom it bañul woon. Waaye ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo ànd Khalifa Sall day nee ma ñoom Barthélémy Dias, waaw, ñoo ne ko du ca dal. Moustapha Diakhaté ci la Quotidien yéene kaay nee na gis nga Khalifa Sall mi lay ak Karim Wade, waaw, nañ leen bàyyi ñu continuer tëdd ci kaso bi, liñ leen daan nañ ko tëdd. Te gis nga ay grâce présidentielle ak ay amnistie di jox doole président de la République muy tas ay assemblée nationale, loolee d'accord uma ca man Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté ci yéene kaay ma jamal jàngi ne la ma d'accord day, waaw, moo ñuy indiwaat Sénat bi, tas au conseil bi lee. Oh, la ilaha illallah, Tanor waajalal sa bopp. Aïssatou Fall ci lee si ko yéene kaay, waaw, nee na man daal li ma jaaxal mooy Idrissa Seck mi ne lu tax ñenn ñi teguñu ko loxo jàppale ko. Idrissa Seck est un homme d'état, te ñun nag ñàkk ñu Ndakaaru jaay jël joob de, déedéet, da caa fekk kay Khalifa Sall nekkul candidat. Waaw kay waay, exclusive yéene kaay ne da ngay defar gouvernement ba de mbaa du PDS dañ cay bokk, te Abdoulaye Wade day nee nañu Omar Sarr la tànn maar day taali. Waaw, waaye maître El Hadji Amadou Sall day d'accordul ca loolee. Bu dee looloo ne Sud Quotidien en tout cas day Macky Sall, waaw, ma ngay togg ca suuf de. Réew mi nag instant bi dane teg, daanaka benn institution doxatul laa la wax, lépp ni tekk di kenn liggéeyatul. Campagne ba ba léegi laa lay wax ni lee critique yéene kaay ne Macky Sall day, ah, dama ne la pare na casting am ba ca Rabat ca Maroc, du ministre du directeur général. Instant bi kenn xamul li Macky Sall liggéey ci suuf. Waa PDS yi nga xam ne day nee nañu dañoo jóge comité directeur 26, waaw, dem fekk maître Madické Niang. Mayoro Faye day ma ngay cex-cexi cex-cex may ree. Mayoro Faye nee na 26 yooyee la maître Madické Niang nekkaloo, te teewul un virgule nangam pour cent la am. 24 heures yéene kaay ne waa PUR day 30% ci maire yi lañ soxla ci élection locale yi. Libération yéene kaay ne Banque de Dakar, waaw, ay samba surabali de ay luxuskat informaticien ñoo toj banque ba laa la wax. Ñetti directeur généraux entreprise privée, te kenn ca ñoom kat foo ko fekk ma ngay joxe ay leçon, waaraate kay yee daate, ñi ngi leen di wër de ngir teg leen loxo. Source aané Henri Diatta miñ ne élève am baa ko rey, Henriette ak yaayam ak ñett ci ay professeur am day boo sàgganee danañ leen te 5 atu yàlla ci kaso bi. Mardi tali, la ilaha illallah, ka nekk daanaka ci kaso day, réew mi quotidien nee na mooy Lamine Diack, instruction ba jeex na, ana lu des? Massata Dia doom ja day nee na mbirum Lamine Diack, waaw, ñun defu ci benn erreur laa la wax. Ci critique yéene kaay la ko wax. Évidence yéene kaay de la mu wax, waaw, mooy doomu aadama julit yi nga xam ni ko nañ leen a rey ca Nouvelle-Zélande ga, xalif général murid day naqarlu na ko lool, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, jaare ko nag ci porte-parole bi lé Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké, waaw, nee na ñi nga xam ne ci mbañeel la ñuy yëngu, la haine, féewale, jaxase, ñooñee dee waruñu am ndam mukk cay Mbacké balay sa. Source aané xoolal ma bato bi nga xam ne kon waa Togo dañ ko ne du fa dugg ba ci sa Guinée, waaw, bato ba kay ca diwaanu Birmanie gële la fekk baax, ab ceebu bondee moo ci nekk, riz impropre, ceebu salte, waaw, lu tolloo 10,008 ci ay tonnes, 18 000 tonnes, ma nga jël nag direction Sénégal gii la bato bi ñëw. Maar day taali, loolu doy na waar di. Yéene kaay gi ne la ko gën a doy waar kay Ziguinchor gee la xewe, xale yi jigéen yi nga xamante ni nii wan na lor day teel ci ñoom lool, di grossesse précoce. Ziguinchor a jël kumba te loolee dem na ba tiital bàjjanu gox yi laa la wax. Dama ne la weer wi ñu nekk nii, keroog ba mu taxawee ba démb, le premier ba le 19 mars, waaw, lu tolloo 15 xale yi jigéen wan noonu lañ leen lor, maanaam ëmb nañu, waaw, ci école ba. La ilaha illallah, ah alaaji, ñii moom xanaa bis bu nekk kenn ëmb ci 19 jours, 19 fan, 15 xale yi jigéen wan na ca lor. Waa lii tam mooy lan? Boo ko xamee boo paree ma ne la alaaji tëjal.